Ñetti type de personnes yi ma lay limal nii, boo ci doon rekk, jàppal ne doo bari ay soppe. Bi ci njëkk mooy waxkatu dëgg. Bépp nit boo gis mu doon nitu dëgg, foo ko gis, foo ko dégg, dëgg rekk lay wax, kooku du bari soppe. Ñépp bëgg di xam dëgg, mais du ñépp bëgg di dégg dëgg. Soo nekkee nitu dëgg, doo bari soppe. Yenn saa yi ñu jàpp ne kii wérul, kii dafa doon nit koo xam ne waruñu ko sax bàyyi xel, waruñ sax, jarul sax ñu koy déglu, parce que li ngay wax arrangé wu leen. Nit moo mel noonu. Nit bu gisee ne li nga koy wax dëgg la, te dëgg boobu noonu arrangé wu ko, mun na la sax def noonu. Ñaareele nit ki mooy nit ki nga xam ne ku wóolu boppam la, nit koo xam ne dafa gëm boppam, xaarul benn validation wu kenn pour mën a dund dundam, du hésiter benn yoon ci bépp décision bu muy jël, kenn mënu ko influencer ci lenn. Nit kooku du bari ay soppe. Yenn saa yi ñu ne la danga waane, danga rëy, kenn xamalu la dara. Loolu nit ñi bëgguñu ko. Nit ñi bëgguñu koo xam ne dafa tëju, nit koo xam ne bëggul kenn xamal ko ci lenn. Doo jàmbat ci kanamu nit ñi, nit ñi duñ la yërëm, duñu nekk naan la ay yow ndeysaan. Genre nit yooyu, boo ko doonee rekk, doo bari ay soppe. Ñetteele nit ki mooy nit ñi nga xam ne dañoo ñeme wéetaay, nit ñi nga xam ne am nañu capacité defal lépp seen bopp, xaaruñu kenn ci lenn. Nit bu leen jàppale baax na, boo leen jàppalewul, ñu ngi ci lu ñu war a nekk, xaaruñu amuuru kenn pour ñu exister. Bala ñoo toog ci ginnaaw kenn pour amour wala pour bépp bëgg-bëgg, ñoom ci seen bopp d'abord nañuy njëkk a concentré wu. Bu ñuy améliorer quelque chose, seen bopp nañuy njëkk a xool lan nañ koy améliorer. Genre nit yooyu mënuñoo am soppe yu bari.